Mooy bay bi nga xamante ne moom da koy defal boppam. Donc bu fa ñëw, et puis surtout ci condition d'arrestation, c'est-à-dire bi ñu ma koy nettali, damay sentir ni ñii sax ba léegi dañoo traumatisé, c'est-à-dire koo xamante ne gisuñ ko avec l'onde de benn prémisse de violence, nga gis ay GIGN ak seen cagoule, seen i kii ñëw ërtal, maanaam une arrestation musclée. Moom lañ defaat fii nii ak Moustapha Diatta ak Sicap Baobab. Arrestation yoo xam ne da ngay foog ne kii ñu jëli multinational du terrorisme la yor, wala criminel international la ñu yor, alors que Imam Ndao boobu noonu puso sax du ko yor, te il n'est pas capable de faire mal à benn weñ sax. Donc kon effectivement dossier bi ñu corsé ko nag, parce que boo doon toog di dégg surtout une certaine presse ak ordonnance de renvoi bi nga xamante ni juge d'instruction bi def na ko ci Imam Ndao, mais da nga naan kii ça maanaam moo gën a grave sax benn la leen.
Alors laataa ñuy ñëw ci fond bi ak tamit bi nga demee fekkoon ko ca prison ba ak kàddu yi ngeen fa échangé, bëgg naa tamit nga expliquer ñi seetaan lu waraloon tey jii ñu choisir ko moom, jiiñ ko li nga xamante ni moo di terrorisme.
Waaw, looloo tax ma naan ñun actuellement dañuy sant Yàlla, parce que sant Yàlla Imam Ndao dem na, mais dem na ba pare ñun umpule wuñu ko. Maanaam doon na gën a metti mu dem te kenn xamul kii kan mooy Imam Ndao. Mais am na lu ñu xam ci moom. Léegi nag effectivement moment bi ñu koy défendre, moment bi ñuy taxaw di xeex loolu noonu ak ñoom waa Nitu Dëgg, ñoom Omar Sarr, Abdou Karim Gueye, ainsi de suite, ñoom ñëpp. Ma leen di jaale Imam Ndao. Mais question bi doon dellu si mooy bii: def leen nank, tey leen ci mbir mi. RG yi nee nañ ñu kii diw, nee nañ ñu diw, nee nañ ñu. Pourquoi ñu bàyyi fi imam yëpp dem jàppi ko moom? Dafa mel ni tey Penda Badji sa waa ji Cheikh Amadou Bamba Khadimou Rassoul, keroog ba ñu koy yóbbu, pourtant bàyyi woon nañ fi ay sëriñ de. Est-ce que ñu bàyyi fi ñëpp dem jëli ko moom dafa tekki ne moom moo def? Déedéet. Te pourtant ba ñuy jiiñ yonent Yàlla Yusuf sàkku, pourtant ay góor a nga fa woon de. Kon tey jii ñu jiiñ Imam Ndao terrorisme, tekkiwut ne moom ci boppam bàyyi nañ fi ñëpp dem jëli ko rek kon moom. Alors donc loolu moom mooy war pourquoi ñu bàyyi fi ñëpp jëli ko. Mais am na effectivement ay ramifications yoom yu ñu jàpp ne lii xëy na moom moo waral arrestation. Parce que dafa am ñoo xamante ne demoon nañ ba fiefu Boko Haram, ñoo xamante ne ay Ibrahima Diallo, Mouhamed Ndiaye, ñooñu noonu, parce que Imam Ndao jàppoon nañ ko ak 38 autres jeunes, du moom kese leen jàppoon. Alors ñooñu noonu, lan moo leen yóbbu foofu? Ñoom dañoo toog, ñu jàpp ne charia daf leen digal ne buñ toogee ci dëkk boo xamante ne appliqué wuñ fa diine, ñoom dañoo war a am obligation génn dëkk ba, comme ni ko yonent bi Yàlla Muhammad defoon sallallahu alayhi wa sallam, jóge Màkka dem Médine, maanaam l'hégire. Ñoom nag ci hijira boobu noonu lañ jàpp ne ci lañ nekkoon. Bu ñu jógee fii, effectivement ñu ci bëri def nañ escale Kaolack, xam nañ Imam Ndao, jaar nañ fa saafonteeg moom, xëy na dem. Ñooñu noonu nag bañ demee ba biir dans la forêt de Sambisa, fi nga xamante ne fiefu Boko Haram la, biñ yeggee la ñu foogoon ak la ñu bëggoon gisuñu ko fa. Gisuñu dëkk buy appliquer charia, gis exaction lañ gis ak benn barbarisme. Ñoom ñu bëgg a dellu ñibbi nag. Bañ bëggee dellu ñibbi, problème bi moom mooy Boko Haram la la fa dugal génneew la fa. Aboubacar Shekau mënoo dugg ci ay biiram ba pare génnaat noonu. Ñoom ñu am problème mu génn, parce que deux problèmes lañ amoon ak Boko Haram. Benn bi moom mooy seen pièce d'identité yi ñor. Boko Haram moom nee na nga yor pièce d'identité moom dafa xaram, parce que munoo ci ay état yu laïque, état yu impie, nga yor un document qui représente cet état là, dafa mel ni yow da nga reconnaître état bi. Ñu ne la loolu c'est xaram. Teg ci l'éducation à l'occidental. Éducation occidentale mooy comme école yi fi, école française, anglaise yooyu. Boko Haram ne nañ loolu dafa xaram. Te d'ailleurs boo xoolee seen slogan bi sax loolu la, Boko Haram du tur bi mooy book comme livre en anglais, mais c'est xaram. Donc ñoom dañ jàpp ne éducation occidentale dafa xaram. Alors ci noonu bu ñu amee divergence yooyu, ñooñu bëgg a ñibbi nag, mënuñoo ñibbi. Il faut ñu am une autorisation du chef Aboubacar Shekau. Boobu Makhtar Joxaane mi nga xamante ne moom nekkul woon ci fiefu Boko Haram, mi ngi woon Abadam ci frontière bi. Comme que moom jàngalekat la, am na xam-xam, ainsi de suite, ñu dem laaj Makhtar Joxaane ne ko: est-ce que doo ñëw demander intervention ci Aboubacar Shekau pour mu mën a libérer Sénégalais yi fa nekk? Aboubacar Gueye moom moo ko fekk ji foofu. Moom it il a hésité, mais après il s'est rendu compte que peut-être que Sénégalais yooyu sax ils sont en danger. Léegi na dem intervenir. Loolu moom moo waral Matar Joxaane bi ñu ko laajee, bi mu laajtee problème bi, ñu wax ko lii la, mu ne yóbbu leen ma ci Shekau moo wax ak moom. Léegi nag effectivement foofu la gisee Shekau.
Le grand terroriste Aboubacar Shekau nga xamante ni il est recherché partout dans le monde. Matar Diokhané ñëw wax ak moom. Ba mu waxee ak moom, expliquer ko, convaincre ko ci argument, Aboubacar Shekau, non seulement il accepte de libérer les Sénégalais ñu dem, mais joxaale leen paas ay millions yu bari. Nigéria naira la ñuy utiliser. Ñoom ñu ñëw ba ci Niger, ñu convertir ko en CFA. Malheureusement ñu joxaale leen ay faux billets. Loolu moom moo waral ñoom Matar Joxaane ñibbisi na, ñoom Moussa Aw nga xamante ne ci prison wu Zinder foofu la décédé ndax torture yu metti. Après ñoom Ibrahima Diallo ak ñooñu des foofu noonu, Matar Joxaane fekkaat leen fa, fexe pour libérer leen. Léegi ne leen nag: yéen li ngeen di dem fi ngeen demoon nii du diine, da ngeen a juum et vous êtes désorienté. Léegi balaa ñoo dem di delluwaat Sénégal, rassurer leen ma ni dinañu dem gisi benn kilifa bu mag boo xamante ne dina leen delloowaat ci yoon bi. Kilifa gu mag googu, ce n'était personne d'autre que Imam Alioune Ndao. Alors donc looloo waral ñoom bi ñu jógee foofu ñu jaaraat ci kër Imam Ndao. Ibrahima Diallo ci xaalis ba mu dese woon ak bi nga xamante ne jabaru Matar Joxaane bi ñu arrêté waale woon dans l'affaire Imam Ndao en même temps, moom it mu dem jox ci Imam Ndao pour un prêt, lebal ko pour daara jeeg nangam nangam. Loolu moom moo waraloon ñu naan Imam Ndao, parce que topp nañ ko ci acte de terrorisme, association de malfaiteurs, mais aussi blanchiment de capitaux et financement du terrorisme. Alors Ibrahima Diallo boobu, il a reconnu devant le procès que ni moom moo ko lebaloon loolu noonu Imam Ndao. Teewut biñ ko arrêté ba pare, rakk imam bi di Ablaye Ndao, xaalis boobu noonu yëpp ñoom jotuñu koo gis, mais moom moo ko ñëwaat tegaat sur la table, dërëm manqué wu ci. Alors am na ñeneen ñoo xamante ne xam nañ Imam Ndao, jàngal na leen, ku ci mel ni Saliou Ndiaye, ku ci mel ni ñoom Ibrahima, ñooñu noonu tamit jaar nañ ci daara Imam Ndao, jàngal na leen. Mais ñooñu noonu amul kenn ci ñoom ku ci génn Sénégal bay jéem a def un acte de terrorisme de quelque nature que ce soit. Existé wul. Donc kon ramification yooyu noonu ak yenn contact yi nga xamante ne Imam Ndao jàngalul Matar Joxaane. Matar Joxaane ba léegi mi ngi ci prison bi parce que 20 ans lañ ko daan. Ñoom Ibrahima Diallo, ñoom Mouhamed Ndiaye, ñoom ñëpp ba léegi actuellement ñu ngi ci quartier haute sécurité bu camp pénal. Donc ñooñu noonu nag tey moom moo waral ñu téyewaale ci Imam Ndao et il a fait 3 ans de détention. Bon, parce que en matière criminelle lañ nekk, détention provisoire bi amul délai malheureusement. Léegi 3 ans ñu tëj ko imam, ne dañuy def investigation par rapport à son implication ci terrorisme boobu noonu. Ci biir foofu noonu aussi lim ci dund, c'est-à-dire garde à vue nga xamante ne en principe 48 heures renouvelable une seule fois la. Imam Ndao, pour la question de terrorisme, parce que procédure spéciale, def na 2 semaines de garde à vue. 2 semaines de garde à vue boo xamante ne maanaam néeg bi ñu ko dugal amul lumière, amul dara.
Loolu dinañ ci ñëw.
Benn ndës bu ndaw.
Mooy ci condition yooyu nga xamante ni moom si boppam bu mu génnee sax jot na ko expliquer, ak également ku mel ni ñoom Mame Makhtar Gueye Jamra. Ñoom seen bopp personnellement bokk na ci ñi nga xam jot nañ porter combat boobu. Doon xam leen ni non, xam nga ci ban côté laay waxee. Ñoom jotoon nañu def sortie ni imam fi mu nekk lumière bi nee na da koy teree mu nelaw. Te loolee après ñoom ba ñu defee woon sortie, on se rappelle, après finalement gis nañu ni boobu les problèmes jot nañ koo résoudre. Parce que doon wax ni lumière bi tampe ci kanamam guddi gi da koy teree nelaw, foofu laay waxee. Mais ci loolu bi nga demee après am nga expliqué nga lien bi mu am ak ñi nga xamante.